SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew mi ko di jeex duñu xibaar naan ñu contrat bi dox diggante ASER ak AOPO Espagne ba léegi coow li jeexagul, maanaam ci lu jëm ci électrification rurale, jël courant bi yóbbu ko ci kaw gi. Ndax ASER mooy kuréel gi nga xam ne ci réew mi moom lañ dénk lépp loo xam ne jëm na ci wàllum jël courant yóbbu ko ci àll bi. AOPO Espagne ñoom seen xel màcc ci jëm ci wàllum courant, moo tax ASER ak AOPO Espagne ñoom dañoo am ab contrat. Contrat boobe nag ba léegi njaw ma nga sëy wéy de su xami na mooy contrat bi Thierno Alassane Sall ak Jean Michel di wax. Pape Djibril Fall di ab député moom tim dugg na ci coow li, ndax jamono ji li nga xam ne moom lay sàkko maanaam ab enquête parlementaire. Jot na déposé ab demande ngir ñu taxawal ab commission d'enquête ca Assemblée nationale, daal di koy waxtaane, xool lan moo nekk ci biir ak lan moo ci nekkul. Askanu Sénégal gi war a xam lépp, xam lépp. Yéen kay gi dañ leen foo xëy duñu xibaar naan ñu Bachir Fofana di journaliste garda nañu ko fii, El Malick Ndiaye moo ko porté plainte. Journal bi de La Tribune xëy duñu xibaar naan ñu Bachir Fofana daal nañu koy effacé, tey jii lay jàkkaarloo ak procureur. Journal bi de La Soleil xëy duñu xibaar naan ñu forum bi nga xam ne moo am ca diwaanu Chine ci gox bi ñuy wax Xinjiang, Ousmane Sonko ma ngi koy tocc. Ousmane Sonko moo fa nekk avocat Afrique, ma ngay layal Afrique. Ousmane Sonko di wax taxawaay bi Afrique war a am ak jëflante bi nga xam ne Afrique war na ko jëflante ak ñi nga xam ne ñooy waa Chine. Lu jëm ci vision Sénégal 2050, Ousmane Sonko becc na ko ca forum bu Davos. Yéen kay gi nee na Ousmane Sonko daan nay wax tamit ne ñoo ngi xaar ñi nga xam ne ñooy investisseurs yi. Sénégal nag jamono ji am na toutes les garanties, maanaam garantie yëpp am na Sénégal ngir yow mi nga xam ne bëgg nga faa investir, bëgg nga faa dugal sa xaalis, garantie yëpp taxaw na. Maanaam ci lu jëm ci wàllum gagnant gagnant, kenn ku nekk gis sa bopp tamit, loolee lu mën a nekk la. Ousmane Sonko wax na fa doxalin wi nga xam ne moom la Sénégal fas yéene doxee ngir nag mën a développer, maanaam mën a suqali ko. Journal bi di Libération moom premier ministre bu Sénégal ci diwaanu Chine ci forum ba daan nay wax ne ñoom bi ñu dikkee ci bopp réew mi dañoo taxaw ngir wax askanu Sénégal dëgg, waaye tamit lépp loo xam ne jëm na ci wàllum bonne gouvernance ñu daal di koy doxal ci réew mi. Ma dox ñëw ci journal bi de Les Échos, mu xëy ci loi de finances rectificative 2025, maanaam joyanti bi nga xam ne am na ci kopparu réew mi. Joyanti googe nag gis nañ ci lu jëm ci wàllum crédit de paiement, yokkal nañu ko waa primature, yokkal nañu ko Assemblée nationale, yokkal nañu ko ministère des forces armées, yokkal nañu ko ministre de l'intérieur. Journal bi nee na tamit gis nañ xaalis bi nga xamante ni maanaam moom la ñuy dajale, recettes yi gis nañ ne wàcc na lu toll ci 130 milliards. Bu dee lu jëm ci wàllum recette fiscale yi, wàllum impôt gi ak seen ñoom, gis nañ tamit ne wàcc na lu toll ci 260 milliards. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu CORED ma ngi ci ay jafe-jafe. CORED nag mooy kër gi nga xam ne ñooy àtte taskatu xabaar yi, kër gi doon àtte journaliste yi, kër gaa tëj ndax CORED ñoom tëj nañ seeni bunto. CORED nee nañu 2024 joxuñu leen budget boo xam ne mën nañu see liggéey, 2025 joxuñu leen ko, te ñi nga xam ne ñoo nekk CORED di fa liggéey 14 weer yoo xam ne amuñu salaire. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu presse bi ma ngi ci dansé ndax CORED tëj na ay buntam, ay publicité yoo xam ne joxoon nañ ko taskatu xabaar yi dagg nañu ko, ak journaliste yi nga xam ne ñoo ngi leen di convoqué. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñuy xibaar naan ñu Bassirou Diomaye Faye jamono ji nag ma ngi jàkkaarloo ak li ñuy wax réalité du pouvoir, maanaam nguur gi boo demee ba nekk ci bopp nguur gi ci ngay xam nag lan mooy dëgg-dëggi nguur, lan moo mën a nekk ak lan moo munta nekk. Maanaam réforme yi nga xam ne dige woon nañu ko jamono ji bëri na ci loo xam ne demul ci nga dikkul mbay laar. Lu jëm ci wàllum rapport inspection générale d'État yi nga xam ne war nañu ko publier te ba léegi kenn publier wu ko. Yéen kay gi di Enquête xëy duñuy xibaar naan ñu état bu Sénégal kay bëri na loo xam ne waxoon na ko te ba léegi defagu ci lenn, ndax lu jëm ci wàllum agence yi ñoom waxoon nañu ne dañu koy supprimer te ba léegi dara amugu ca, te am na lu toll ci 176 ci ay kuréelu nguur gi yoo xam ne maanaam ñoo ngi fi am ci lu toll ci 60 ci ay agence. Premier ministre bu Sénégal ak réforme yi nga xam ne waxoon na ko, maanaam boole yenn agence yi ak seen ñoom, te ba léegi ni maanaam dara amugu ca. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu bu dee am na leneen loo xam ne nguur gi waxoon nañ ko te ba léegi jéemaguñu ci lenn, mooy loi bi nga xam ne aju na ci protection lanceur d'alerte yi. Loi boobee mën nañoo wax ne projet la bu nekk point mort. Yéen kay gi de Le Quotidien ak Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ca diwaanu Touba jëye am na fa ab immeuble moo fa daanu ca Touba 28, am ñett ñu sa ñàkk seen bakkan, am ñaar ñoo xam ne am nañu sa ay gaañu-gaañu. Immeuble la boo xam ne dañu ko doon tabax. Journal bi de L'Observateur xëy ci ñi nga xam ne ñoo fa ñàkk seen bakkan, kenn ki ma jigéen caw la tudd, ay atam toll ci 55 at, ak ñaari xalem yoo xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan. Kenn ki Murtala la tudd, am 10 at, kenn ki tudd Mohamed, am lu toll ci 12 ci at. Journal bi di Vox Populi moom génn nañu Touba, génn nañu Ndakaaru, yóbbu ñu ci diwaanu Linguère, wax ñu affrontement jàppante bu tar bi nga xam ne ni ki démb moo fa am te diwaanu Linguère ci gox bi ñuy wax Belu Sendo ci commune bu Gassane. Journal bi nee na pël ya ak séeréer ya ñoo fay rayante. La tax rayante ba ni ki démb bokk na ci aw bëy woo xam ne dañu ko faa sàcc. Am na lu toll ci 10 yoo xam ne ñoo fa am ay gaañu-gaañoo, am na ci 5 blessés graves, maanaam juróom yoo xam ne seeni gaañu-gaañu maanaam tar na lool. Journal bi nee na pël yi am na ci seeni kër yoo xam ne dañu koo daal di taal. Ñi nga xam ne ñooy séeréer yi ñoom ñoo tuumaal pël yi ne pël yi.
Yi ñoo sàcc seenu bëy. Coow li foofee nag la bàyyi ko ca diwaanu Linguère. Jamono ji nag ubbi nañu ci ab enquête. Li ko waral mooy bëy wu ñu sàcc, ndax séeréer yi ñoom nee nañu pël yi ñoo sàcc seenu bëy.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.